Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
A'uuzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Salli allahumma ala sayyidina Muhammadin al-fatihil khatim nasiril hadi wa ala alihi qadri miqdaaril azim. Radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillah wala hawla wala quwwata illa billah. Ya himmata shaykhi uhduri lana bi hadal mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñëw léegi suñu xutbatul jumaa ci wasiya Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Ñu ngi tolloon ci wasiya ñeenteel bi, incha Allah ñu àggale ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Suñ xutbatul jumaa bi passé, ñu ngi ñëwoon ci li Cheikh Tidiane doon wax taalibe Tidiane yi, mu ne nañuy faral di jëfandikoo ñaan bi, allahumma alayka muawwali wa bika malazi, ba ni mu jeexee. Waxoon nañ ko fii keroog. Radiyallahu anhu, Cheikh Tidiane mu ne képp koo xam ne sax nga ci ñaan boobu noonu, dégg nga, mu ne da nga gis sa xaal dafay dëppoo, yaa ngi dégg, ak dëgg-dëgg pe Yàlla bi subhaanahu wa taala. Waaw, mu ne te nga muñ itam sa bakkan bi, dégg nga, yen gi nga koy yen ci jaamu Yàlla ak yu demee noonu, nga muñ loolu, dégg nga, te daf lay yombalal itam sa xol bi dafay aju ci Yàlla, yaa ngi dégg, ba dafay opposé wu leneen lu duxut Yàlla, maanaam dafay won ginnaaw leneen lu duxut Yàlla moom sa xol bi. Cheikh Tidiane nag radiyallahu anhu mu ne wa hadha babun kabirun min al ilmi, mu ne lii buntu bu mag la ci xam-xam. Mu ne yaalamuhu man daqa adna shay'in min ilmi rijali, mu ne ki koy xam mooy koo xam ne mos nga dara ci li gën a ndaw, dégg nga, ci xam-xamu góor ñi. Waaw, mu ne moo ci ko ñoo xam lii xam-xam bu rëy la. Xam-xam boobu lan la? Mooy jël sa xol bi nga aj ko ci Yàlla ba noppi te di fexe di jàng ñaan bii mu la wax, allahumma alayka muawwali wa bika malazi wa alayka iltijaa'i wa alayka tawakkuli wa bika thiqati, ba ni mu jeexee, radiyallahu anhu. Mu ne wa yaalamu qadrahu, mu ne képp koo xam ne itam xam na dayoog ñaan bii, mu ne fala tahmilhu, bu ko sàgganee. Waaw, mu ne bu ko sàgganee. Mu ne wa alayka bi islaahi nafsik qadra istitaati. Cheikh Tidiane mu ne maa ngi lay dénk yow sama mbokk taalibe Tidiane bi, mu ne na nga wéral, na ngay xéwénal, na ngay baaxal sa bakkan bi ci kéem loo mën. Sa bakkan bi kéem loo mën ci mbaax na nga ko def ci moom ngir mu baax. Waaw, loolu de jamono ji moom ñëpp soxla nañ ko. Waaw, bakkan yu baax, dégg nga, lépp lu dul Yàlla ñu won ko ginnaaw, waaye jublu Yàlla ba nekk nit ñu sell, dëgg-dëgg mbaax moom jamono ji ñëpp soxla nañ ko. Waaw, ndax wax nañ ne jamono yàqu na, te nit ñi ñooy jamono, jamono du kenn ku du nit ñi, te nit ñi kenn nanguwul yow yaa yàqu, ba noppi ñu ne jamono yàqu na, jikko yàqu nañ. Lu jër a bàyyi xel la. Moo tax Cheikh Tidiane mu ne wa alayka bi islaahi nafsik qadra istitaati fa inna al umra qasirun. Cheikh Tidiane mu ne na ngeen xam ne, dégg nga, dund bi dund bu gàtt la, fa inna al umra dund bi qasirun, lu gàtt la. Mu ne wa safara tawilun, mu ne tukki bi itam dafa sori. Waaw, tukki bi dafa sori. Wala aqabata saabatun, mu ne mujj gi itam dafay jafe. Waaw, maanaam mujj ci dafay jafe. Waaw, mu ne wal xamlu thaqilun, mu ne bagage yi yenu itam dafa diis de. Waaw, bagage yi diis na, tukki bi sori na, te dund bi gàtt na. Waaw, te mujj gi itam jafe na. Ah, wax dëgg Yàlla. Mu ne wal xisaaba bayna yaday laahi shadidun, mu ne te att bi itam ci kanamu Yàlla dafa metti. Mu ne wal amala bi amrillahi huwal munajji min jamii hadihi al umur. Mu ne waaye jëfe nag ci ndigalu Yàlla yi subhaanahu wa taala, mu ne loolu rek moo la mën a musal ci mboolem yi mbir, moom moo la ci mën a musal, radiyallahu anhu. Cheikh Tidiane mu ne dund bi dafa gàtt, mu ne tukki bi itam sori na, mu ne mujj gi itam dina jafe, mu ne yen bi ñu yen itam dafa diis, mu ne xisaab bi itam ci kanamu Yàlla subhaanahu wa taala dafa metti. Mu ne kon dara mënu la ci musal lu dul nga liggéey ndigalu Yàlla yi nga jëfee ko. Mu ne loolu rek moo la mën a musal ci mboolem mbir yi. Waaw, Qaala Cheikh Salih wa sadrul mubarriz al aarifu billahi Seydi Muhammad bun Sammaak. Mu ne sëriñ bu sell, sëriñ bu baax, mu ne dënn boo xamante ne waxtu wu nekk mu ngi maanaa feeñal ay mbir, mu ngi bëbbal ay mbir, dégg nga. Kooku mooy aarifu billahi Seydi Muhammad Sammaak. Seydi Muhammad Sammaak nag maanaa waaju baax la woon, mu ngi tudd Muhammad bun Sabih Sammaak. Suufi la woon, ku daan waare la woon, suufiyanke yu bëri xam nañ ko. Waaw, ku Yàlla mayoon la woon xam-xam, te waareem itam dañ ko daan déglu. Waaw, ku yàgg la nag, muy génne àddina en 183 hijriya, radiyallahu anhu. Cheikh Tidiane mu ne wax na ne radiyallahu anhu, man aqbala ala llahi bi qalbihi aqbala allahu alayhi bi rahmatihi. Mu ne képp koo xam ne jublu nga ci Yàlla ak sa xol bi, képp koo xam ne jëm nga ci Yàlla, nga jël sa xol bi jox ko moom Yàlla subhanahu wa taala, mu ne Yàlla dina jëm ci yow jox la yërmandeem. Alhamdulillah. Mu ne Yàlla dina jëm ci yow jox la yërmandeem. Képp ku jëm ci Yàlla jox ko xolam bi, Yàlla dina jëm ci yow jox la yërmandeem. Te Yàlla yërmandeem gi yaatu na de, rahmatullahi waasiatun. Nañ ci bàyyi xel. Mu ne wa sarafa wujuha nnaasi ilayhi. Mu ne ba noppi Yàlla dina jël kanamu nit ñi itam jubale ko ci yow. Maanaa Yàlla dina jël nit ñi jëmale ci yow. Képp koo xam ne jëm nga ci Yàlla, nga jox ko sa xol bi, nga dee ba yow nekkatoo, dangay gis ne Yàlla dafay womat nit ñi ñuy daw jëm ci yow. Te loolu dëgg la. Loolu li la ko jàngal, néew moo la ko jàngal. Yàgg naa leen wax fii ne néew waxul kenn kaay sang ma, nit ñi ñoo daje sang ko. Waxul kenn nit ñi solal leen ma yére yu bees, nit ñi ñoo dajale yére yu bees solal ko. Waxul kenn defal ma parfum, nit ñi ñoo dajale parfum defal ko. Waxul kenn yëkkati leen ma, nit ñi ñoo ko wutalal lal teg ko ci, yëkkati ko ci kaw. Waxul kenn sikkaral ma, nit ñi ñoo ko sikkaral. Waxul kenn ñaanal ma, nit ñi ñoo ko ñaanal. Lan moo tax loolu? Parce que dafa dellu ci boromam. Gis nga, boo dellu ci sa borom, lépp loo bëgg rek nit ñi ñooy daw defal la ko. Loolu la waa ji di wax, dégg nga, Muhammad bun Salih, maanaam Muhammad bun Sammaak, loolu la wax. Waaw, képp koo xam ne jublu nga Yàlla ci sa xol bi, nga jox ko sa xol bi, Yàlla daf lay soppi, te moom moo lay rey. Bu la reyee, moom moo fay des subhaanahu wa taala. Su boobaa dangay gis ne Muhammad bun Sammaak mu ne nit ñi dañu ëlbatiku jublu la yow. Waaw, nit ñi dañu ëlbatiku jublu la. Kon waxtu wu nit di jàmbat ak loo mën a jàmbat rek, jublul Yàlla. Waxtu woo jubloo Yàlla, dégg nga, ci sa xol bi nga jox ko, doo desal dara sa digganteeg moom, Yàlla itam dina jublu ci yow ànd ak yërmandeem. Waaw, Yàlla dina jublu ci yow ànd ak yërmandeem, ba noppi dina tàggat nit ñi jëmale leen ci yow. Waaye mu teg ci yow man arada anillah, képp koo xamante ne won nga Yàlla ginnaaw nag, dégg nga, mu ne aradallahu anhu jumlatan, Yàlla itam dina la woon ginnaaw ci sa lépp, dafay woon ginnaaw ci sa lépp. Waaw, lu jar a bàyyi xel la. Moo tax bëri na ñu wax ne dëkk bi dafa metti, dëkk bi dafa tëju, dëkk bi na, parce que ñoom ñoo woon ginnaaw Yàlla. Loolu kese la, loolu la Muhammad bun Sammaak jàngale. Waaw, nañ ci bàyyi xel. Maa ngi leen koy dénk, di ko dénk sama bopp. Waaw, wa man arada anillah, képp ko woon ginnaaw Yàlla, aradallahu anhu jumlatan, mu ne Yàlla itam daf la woon ginnaaw ci sa lépp nag. Waaw, ci sa lépp. Man kaana maratan aw maratan, képp koo xam ne de temps en temps nag ngay fàttaliku Yàlla, mu ne fallaahu yarhamuhu waxtan, Yàlla itam ay temps mu yërëm la. Waaw, Yàlla dina la yërëm waxtu. Wal xaasilu alayka billahi bi rafdi ma siwaahu. Waaw, mu ne li la war ci yow daal mooy nga won ginnaaw lépp lu duxut Yàlla. Waaw, rafdu ma siwaahu, wonal ginnaaw lépp lu duxut Yàlla subhaanahu wa taala. Cheikh Tidiane mu ne wa iza ibtulita bi muamalati nnaasi wa muxaalatatihim fa xaalithum wa aamilhum lillah. Cheikh Tidiane mu ne su fekkee ne Yàlla daf laa nattoo, mu ne nga nekk koo xamante ne da ngay jëflanteeg doomu aadama yi te nga bëri loo jaxasoo ak ñoom itam, mu ne fa xaalithum wa aamilhum lillah. Booy jëflanteeg doomu aadama yi, na ngay jëflanteeg ñoom ngir Yàlla rek a tax. Loolu nag njiit yi ñoom ñoo ko moom, surtout muqaddam yi, parce que muqaddam yi la Yàlla nattoo ñu nekk ak nit ñi, muqaddam yi la Yàlla nattoo ñuy jaxasoo ak nit ñi. Waaw, léegi yow nag nga fas yéene jaxasoo ak nit ñi, ak lan nga leen di wax, ak li nga leen di wax, ndax yow loo gëm la wala déet? Dégg nga, bul gis rek ne nit ñi topp nañ la rek Nit ñi ñu ngi jëm ci jublu la rek, yow itam lu la neex rek nga bëgg koo def. Ah, loolu nañ ci bàyyi xel. Wax naa ko keroog mbokk taalibe yi, nee naa leen da ngay dégg mbokk taalibe yi bokk maanaam muqaddami kon mokkal nañ kun ka maytin. Kun ka maytin moom muqaddam bu nekk mokkal na ko tey, te moom ngay sànni taalibe yi. Boo jógee naan kun ka maytin, kun ka maytin, dawaa man tux biri melal ni new ci lépp luñ la kii, fekk yow kun sa kun ka maytin gi jubluwoo ci lu dul ay dóor. Waaw, jubluwoo ci lu dul ay dóor. Lu tax kun ka maytin? Parce que kun ka maytin mooy melal ni néew. Léegi néew bi ku ko rey, Yàllaa ko rey. Waaw, yow cheikh murabbi bi, yow est-ce que Yàlla nga d'abord? Yow est-ce que Yàlla nga? Est-ce que jikko Yàlla yi ñu ngi koy fekk ci yow? Ndax yaa ngi rey taalibe yi? Ndax yaa ngi def ci ñoom ilaahiyatu? Ndax yaa ngi def ci ñoom wilaayatu? Ndax yaa ngi def ci ñoom xam-xam? Ndax yaa ngi leen di delloo ci pays Yàlla bi xaqiqatan ba ñoom nekkatuñ pays bi rek lañ nekk? Loolu na nga ci bàyyi xel, xisaab ci sa bopp d'abord balaa ngay wax taalibe yi kun ka maytin. Xisaabal sa bopp. Yàlla moo njëkk am dee, bi mu amee ba noppi mu door a bind dee. Dégg nga, kon boo waxee taalibe kun ka maytin, yow itam kun murabbiyan, kun murabbiyan, waaw, kun murabbiyan, parce que loolu la baa njëkk a wax, watlub murabbiyan, kun murabbiyan. Kan mooy rabbi? Murabbi nag, murabbi Yàlla rek la. Adabani rabbi, loolu la ñu yonentu sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Dégg nga, fa ahsana ta'dibi, Yàlla moo ma yar te moo rafetal sama yar. Kon dëgg-dëgg murabbi mooy dëgg-dëgg Yàlla subhanahu wa taala. Kon nañ ci bàyyi xel. Moo tax booy ànd ak taalibe yi, na nga ànd ak ñoom ci ni mu gën a rafete, waaye ngir Yàlla na nekk ngir Yàlla. Bul ànd ak kenn ci lu dul ngir Yàlla. Cheikh Tidiane loolu la wax, mu ne na ngay jëflante ñi ngir Yàlla. Dégg nga, mu ne fa inna Allaha yuhibbul ihsana ila xalqihi, mu ne Yàlla dafa bëgg kuy rafetal jëme ci mbindeefam yi. Waaye yow sa intérêt bopp rek ngay xool. Taalibe yi buñ la defalee, maanaam buñ la defalut loo xamante ne arrangé wu la, nga ne yàqu nañ, ñii duñ ay taalibe, ñii nangam ak nangam nangam. De du noonu, du noonu nag. Waaw, du noonu de, du noonu. Waaw, du noonu. Nañ xool li nga xam ne moo war suñu diggante ak ñoom, ñu ko jëfe. Waaw, taalibe bi itam mu xam li war diggante moom ak taalibeem, kenn ku diggante moom ak sëriñam. Kenn ku nekk da ngaa war a xam xaq sa diggante ak sa sëriñ. Yaa ngi dégg, yow miy taalibe. Loolu moom maa ngi koy dénk sama bopp, di ko dénk mbokk taalibe. Cheikh Tidiane mu ne fa inna Allah yuhibbul ihsana ila xalqi, Yàlla dafa bëgg kuy rafetal ci mbindeefam yi de. Yàlla dafa bëgg kuy rafetal ci mbindeefam yi. Kon na ngay jéem a rafetal, na ngay jéem a rafetal. Bul wax ne taalibe bi jox ma nangam, waaw, jox ma mbub mi, wala jox ma dàll bi, wala jox ma yére bi, wala jox ma nangam ak nangam. Taalibe bi su la ko joxul rek, dégg nga, rek nga dum mooy ko woon ko ginnaaw. Déedéet, du noonu, du noonu. Nañ ci bàyyi xel, waaw, nañ ci bàyyi xel. Am na ñoo xam ne dem nañ bay laaj taalibe yi loo xam ne kenn ñi moo koo tudd. Lu jar a bàyyi xel la, kenn ñi moo koo tudd. Ba noppi nga ëlbatiku taalibe su bañee nga ne du taalibe, yow doo taalibe, sa bakkan bi deewut, sa nangam ak nangam ak nangam. Waa yow kañ ngay rey sa bakkan bi, yow sëriñ bi? Kañ ngay rey sa bakkan bi? Parce que boo laajtee ñu xañ la, yow nga ëlbatiku mere kii nga laaj, yow mii, yow sa bopp, yow sa bakkan bi deegut. Waaw, sa bakkan bi deegut. Loolu nañ ci bàyyi xel, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Waaw, ay junju la nag. Moo tax Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne fa inna Allaha yuhibbul ihsana ila xalqi, Yàlla dafa bëgg kuy rafetal jëme ci mbindeefam yi. Mu ne wa akbaru ma ahudduka alayhi huwa kasratu salaati bi xuduril qalbi ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga waxu Cheikh Tidiane, mu ne li ëpp ci li ma lay dénk, ma la koy laayee biir, yaa ngi dégg, mu ne mooy na ngay bëri loo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak xol bu teey, xol bu dal, xol bu teew. Na ngay teewal sa xol bi bi xuduril qalbi, na ngay teewal sa xol bi ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, ci yonent bi. Sa xol bi na nga ko teewal ci yonent bi te ngay julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Tidiane mu ne loolu daal maa ngi la koy dénk, yow taalibe bi, yow muqaddam bi, yow kum mën a doon. Mu ne loolu fa huwal kanzul akbar, mooy koom bi gën a mag ci koom yi. Waaw, mooy koom bi gën a mag ci koom bi. Wa zuxrul afxar, waaw, mooy koom, mooy am-am bi gën a rëy itam. Waaw, mooy am-am bi gën a rëy. Kon fii la nasiha bi jeexee. Maa ngi koy dénk sama bopp, di ko dénk mbokk taalibe yi, di wax jumaa mubarak, yal na Yàlla defal ñu jàmm. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin Xaqa qadrihi wa miqdaaril azim.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.